Nangu nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatel xarnu bi. Sëriñ bi nongu deeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan. Nangu nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatel xarnu bi. Nongu dagaan nag ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baayi ñu am, ak aqi Seexi Bambaam. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boromi boot, te sa njaboot tawat giloot, ñu def ma ab antal pareet may lapptoo wa ak xarnu bi. Ama maqaamam di la waa, waaye murit yi ñoo ma waana tawatal te bunu woo saw la meñe yow xarnu bi. Tey ji ma wax bane tareet, ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. Te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon, tey ku ko ñaan murit yi yépp la ko ñaan, ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal lanu jooy, boonu fabul leenu ne wooy, ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam, ku ñàkk yaay day nam.
Auzu billahi min kulli seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalina wal anbiyaahi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax, tabarkàlla. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi xalifatu am ak tarixatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom defal ko kullu sahin yuntaxa, di ñaan suñu borom mu bàyyi ko ci sunu kanam, mu nuy teete ba àjjanal firdawsi ci barkeb Serigne Touba. Noonu lay ziyaare sama sëriñ bu tedd bi, Serigne Mor Ñang, sama sëriñu bopp gën ci man, sama sëriñu bopp gën ci man. Noonu laa koy nuyoo, di ko ziyaare, di ñaan sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam, may ko fanu gudd gànd ak wér-gu-yaram. Noonu laa koy ñaanalee bu baax sëriñ Cheikh Ndiaye, moom it sama sëriñ bu baax te gën ci man, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam, may ko fanu gudd gànd ak wér-gu-yaram, mu nuy teete ba àjjanatu firdawsi incha allahu taala. Noonu laa koy ñaanalee kilifa ak daara ji, sëñ Diop Thiat, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ñaan sunu borom dëgëral ko, may ko fanu gudd gànd ak wér-gu-yaram, te yokk wërsëgam, dëgëral ko, bàyyi ko ci sunu kanam, mu nuy teete rek incha allahu taala. Noonu laa koy ñaanalee mbooleem ñi nekk ci daara ji, di siyaare sama technicien bi di Jekkamoori, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ñaan sunu borom moom it dëgëral ko, bàyyi ko fi te yokk wërsëgam te samp ko, alhamdulilah. Ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di ñaanal mboolem auditeurs yëpp ak auditrices yi safoo Baol Média FM 88.5. Yéen a ngi ci seen émission Xilmul Kitab. Xilmul Kitab, ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen, di leen ci seetal seen tabiha, am ñu koy wax rawxaan, am ñu koy wax nature. Yow mi nga xam ne sunu borom dafa dogal nga nekk ci mbir munoo ci am avancement te xamoo lu la tee. Yow mi nga xam ne sunu borom dafa dogal ngay dugg, ngay bëgg a dugg ci néegu sëy, dafa baax pour nga seetlu ko, xam ba xam boo ci duggee dinga ci am avancement am déet. Ndax kii nga bëgg àndal seeni rawxaan dëppoo na am déet. Loolu dafa baax ci nit ki mu koy seetlu, parce que seet dafa bokk ci doomu aadama. Loolu bind la boo xam ne suñ borom, parce que dañuy wax ne pàkk bii di Touba sax, bi koy Serigne Touba Di sanc da ko xool. Nu ne xool na ko ngir bëgg a xam fan la paak bi nekk. Kon seet dafa bokk ci nit. Nit dafa war di seetlu, xam li ko jàpp, li nekk ci yaramam, nan lay def ba gindeeku. Parce que àdduna léeg-léeg jafe-jafe yi day bari. Léeg-léeg gis nga da ngay gis koo xam ne day toog toog, day jékki-jékki rek mer, énervé. Loolu nag day baax mu seetlu xam lan moo ko téye, maanaam lan moo koy def loolu. Da ngay gis koo xam ne day dugg ci barab, ci mbir rek, affaire yi na kicc, dëgër kicc, du xam lan moo tax mbir yi dëgër, lan moo waral mbir yi dëgër, du ko xam. Loolu day baax ci nit ki muy seetlu di xam li ko jàpp. Képp koo xam ne ba nga seetlu ci seen émission Xilmul Kitab, ngeen koy ànd ak borom Ismullahi, da ngay jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngay jaar dikk léegi, ñu seetal la seet gu leer. Bu aajo ay sarax, ñu wax la ko, tegtal la ko, sa bopp fëgg nga nekk si jàmm. 88 la 628 19 05. Yéen ñi nga xam ne sunu borom dafa dogal ngeen di dugg ci mbir, bëgg a xam ba xam baax na am déet. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a takk soxna ba xam baax na am déet. Yéen ñi nga xam ne takk ngeen soxna ba pare sax, wala dugg ngeen ci néegu sëy ba pare, yéen suñu mbokk soxna yi, ba xam baax na am déet. Yan sarax laa war a génne pour doom bi ma jafe woon ma am ko? Nan laay def pour jàmm ji ma am ko? Nan laay def pour wërsëg gi ma am ko? Yan sarax, fan laay jaar? Mën nga jaar ci 88 628 19 05, nga jaar foofu dikk léegi ànd ceeg borom Ismullahi, nu seetal la seet gu leer, incha allahu taala. 88 la 628 19 05. Dafa am mbir yoo xam ne dinaa ci dikk leeralaat ko, parce que bi ma fi jógee doon nañ ma woo di ma ko laaj. Dama waxoon ne ci loolu ñuy jàng laa waxoon, ñi nga xam ne suñ borom dafa dogal ñuy jàng. Moo xam ay donga daara lañ, moo xam ay donga école yi, ci école yi lañ nekk. Xam nga donga daara ak donga école luy différence bi. En tout cas daal ñuy jàng alxuraan, moo xam alxuraan lañuy jàng, moo xam français ak lu ñu mën di jàng. Dama waxoon ne képp ku bëgg suñ borom defal la xam-xam, nga am xam-xam, sa dënn ubbeeku, sama xel neex, ngay mën di jàpp bu baax. Da ngay bind waxul rabbi sidni xilman. Ñaata nga koy bind? Jaysun laa waxoon. Jaysun mooy 313, 313. Def ko saafara, boole kook meewum gëléem ak lem. Gis nga boo ko naanee bisub dibéer, ba pare nga sikkar ko 1777. Gis nga loolu, képp ku ko def, bu dee xam-xam rek nga bëgg, gis nga bu dee xam-xam yii ñuy def moom nga bëgg, moo xam xam-xam boo bëgg, mais def ko te jóg xool jiima am def benn activité bu ndaw ci xam-xam bi nga xool. Sunu borom day ubbi sa dënn. Xam-xam moom danga koy am. Parce que alxuraan dafa diis, dafa am doole. Amul lenn loo xam ne àttan na ko. Lenn nag laa wax, lenn loo xam ne àttan na alxuraan amut. Moo féete kaw lépp. Loo xalaat alxuraan a ko féete kaw. Kon foofu ngeen di jaar léegi dikk nu ànd ceeg yéen, Ci Xilmul Kitab, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar ñëw léegi ànd ceeg borom ismullahi ñu seetal leen, parce que jafe-jafe yi day bari. Léeg-léeg nit ñi dañuy dugg ci néegu sëy yi rek, problème yi tàmbali, jàppal bàyyil yow a mana lu tax nangam sàngam. Loolu nag day baax nit ki di ko seetlu, nit ki nga xam ne sunu borom dafa dogal mu bëgg a tukki, maanaam jàpp yoon, ndax fi muy dem baax na ci moom am déet. Loolu day baax mu koy seetlu. Lu mu ci mën a doon, boo jaaree ci 88 628 19 05, dañ ci ànd ak yow. Boo amee ñaata sax di jënuñ koy waxee, boo amee 100 francs mën ngaa dugg, boo amee 200 mën ngaa dugg, du di noonu lañ koy waxee. Waaw, kon am na ci kaw, am na ci suuf, fu la neex mën nga cee jaar ci 88 628 19 05. Jëlal ma mbokk moomu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de dama doon seetlu.
Waaw, tur bi?
Sëñ Fallou Mbacke.
Serigne Fallou Mbacke.
Fallou Mbacke.
Ah, sëñ Fallou Mbacke, est-ce que mën naa am date de naissance bi? Date de naissance bi, date de naissance bi mën naa koo am?
Waaw, 2023.
Ah?
2023.
2023.
Ah, 2003, 2003.
Waaw kay, 2003.
Waaw.
Cheikh Modou Fadal.
Waaw, bisimilah.
Tabixa bi suuf la, dégg nga? Tabixa bi suuf la, suuf.
Suuf, waaw.
Waaw, mais biddiw bi suxal lañ koy wax. Waaw, suxal nag dina amee, dina génn gaawu.
Waaw.
Bu 7 heures dina génn.
Waaw.
Bu 14 heures dina génn.
Waaw.
Bu 21 heures dina génn. Mais Cheikh Modou Fadal, bari nga looy jàkkantoo ki coono de.
Waaw.
Bari nga looy jonkante ki coono, maanaam looy dund ay coona, jànkonte ki coona.
Waaw.
Waaw, ne waaye nag ku mën a muñ nga mu ne. Waaw, mais mbir mu jafe mu mën a doon, topp ko, Yàlla dina ko faj de. Mu ne xew wi may gis xewu jàmm la, maa gis xarit yi di la ñëwal. Mu ne bu dee place bi ngay laaj ngir dëkk wala liggéey baax na, dégg nga?
Waaw.
Mu ne place bi nag ci sa wetu càmmooñ, ci sa wetu ndeyjoor boog, dama juum, sa wetu ndeyjoor fi nga koy wuti jee, dégg nga?
Waaw.
Bu dee wërsëg wi ngay laaj dafa tag, cat moo ko téye, cat.
Waaw.
Bu dee wërsëg wi ngay laaj, mu ne cat moo ko téye.
Cat.
Waaw, moo ko téye parce que cat moo la topp. Mën na jaaraat foofu mu jaaroon wala keneen def ni moom. Cheikh Mamadou Fadal na jaar foofu mu jaaroon wala keneen def ni moom ci 88 628 19 05, parce que léeg-léeg jafe-jafe yi day bari, cat yeeg yooyu di téye doomu aadama yi, parce que cat ak liggéey ak rab, xeeti seytaan yi dafa am rôle yoo xam ne yu ci bari dañ ko ñoo bokk di ko jouer. Dafa baax nag nit ki xam ban moo ko jàpp. Soo demee ba nga xam, soo ji su soo demee ba xam li la jàpp, day baax wala day yomb pour nga mën a am solution pour réussir. 88 628 19 05, foofu ngay jaaraat Cheikh Modou Fadal ñu àggaleel la, wala keneen def ni yow jaar foofu dikk ñu ànd ceeg moom ak Bawol Média FM, seen émission Xilmul Kitab. Foofu ngeen di jaar dikk nu seetal leen seet gu leer naññi. Léeg-léeg jafe-jafe yi day bari ci dund gi, nit ki day bëgg a xam li ko téye, li jàpp yaram wi, léeg-léeg li koy tayalloo, li yàq mbir yi. Boo ko seetloo nga xam ko, xam sarax yi, xam fi ngay jaar, da ngay am fajuk aajo. Kon foofu ngay jaar léegi dikk def ni Cheikh Ahmadou Fadal wala Cheikh Ahmadou Fadal dikkaat ci 88 628 19 05, foofu ngay jaar léegi dikkaat. Fu ma nekkoon ci xul rabbi zid waxul rabbi sidni xelman. Gis nga képp koo xam ne jëlal ma mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi ziyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Tubaarikàlla.
Tabarkalla tabarkalla, tur bi?
Tur bi xaaral ma koy la man naa la jox date de naissance bi.
Ah.
Ma ne tur bi boo ko mënoon a jéggal.
Waaw, kon jéggal nañ la ko, kon baax ñu date de naissance bi.
62. 1962.
En 1962. Borom 1962. Mu daan ne buntu place si doom bu góor wala si doom bu jigéen ak feebar lu réer wala mu yàqu. Mu ne bu dee ndaw si amul gaaf, dégg nga? Amul gaaf. Su dee tukki bi demal si jàmm ak mbégte ak wërsëg. Waaye na nga sàkku ay ñaan, dégg nga? Na nga sàkku ay ñaan parce que cat daf la yàqal lu bare bare. Li lay tax a jot di li lay tax a jóg di nga ci am xol bu sedd incha allahu taala. Bari nga ñu la iñaane lool waaye mënalul la dara. Mu ne feebar bi jàmm ci topp jàmm. Na nga saraxe ginaar, dégg nga? Na nga saraxe ginaar wala ab gàtt nu mu mel baax na. Waxaat na ko, nee na na nga sàkku ay ñaan. Mu ne ku am gént nga. Nit ku bari ay gént nga, mais mbir mu jafe mu mën a doon topp ko Yàlla dina ko faj de. Am na leetar bu agseegul ci yow, Yàlla nay jàmm. Mu ne su dee lu réer li wala mu yàqu di nga ci am lu sedd sa xol de. Waaw, Yàlla dina jàppandal say mbir. Yaa ngi waaj am gan incha allahu taala. Am na xaalis buy waaj jot it. Na nga saraxee 28 dërëm jox ko ndongo luy jàng Alxuraan, dégg nga sëñ bi? Su ko defee dina baax ci yow de. Waaw, ndax daa am lu des?
Waaw déedéet, dama doon yërlu. Ma ne dama doon yërlu.
Da nga doon wérda?
Déedéet, dama doon yërlu laa rek.
Da nga doon?
Dama doon seetlu rek laa rek.
Waaw, da nga doon seetlu rek. Kon leer na.
Dama doon laaj tabiya bi.
Waaw, tabi xam nga tabiya bi maam bala boo mënoo koo xam te joxewoo sa tur. Wala ñu jël la ci suuf.
Waaw, baax na ba tey.
Waaw, jëlal ma ko ci suuf.
Leer ca lay jëñe ci biir gi leer ci lay ño di ngëneel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi. Yàlla la daa sukkandikoo, yonen la daan jottalikoo, Jibril daa dimandikoo ba jot ci booti xarnu bi. Téere yi lay wettilikoo, durus ga lay moyandikoo, pexe ye noon ya daa jagoo ba tana nooni xarnu bi. Talif la daa jëfandikoo, ma foo la daa gàggandikoo, ikam la daa suggandikoo, moo nandaloon waa xarnu bi. Tawil la daa xamale jaami kaale xëy baam riwaay lay xëy ni kaam du jën jëw du janni xarnu bi. Fu mu toll nag day tagg rasool, du war wa tey demmi rasool, du def dërëm ci terasool, mooy genn góor ci xarnu bi. Dem jàkka moo ko taxanoo jul ne fii rakka ba géej, aj Makka ma ne ko ngéej fadlu añ na xarnu bi. Njool Makka dalli sigiree soo ko tuddee mu dalli ree gi ñaane daaw ñu sore jikkoom yi waar na xarnu bi. Fam na ci xëy leen bi yaaju koy raw yooyu lawliyaa moo raw xiyaalas fi yaa dendam amul ci xarnu bi. De doom gu mat gi mu sagu ak am gu réy gi mu jagoo ak muñ gu réy gi mu jagoo mu sa tawat ci xarnu bi. Na daami yam daa tegoo te teew ko ànd ak sagoom caami boot yi muy fegoo te du ko fekk ci xarnu bi. Duniyaa da ko wan gannaaw Mustafa leemu laaw.
Cey.
Gannaaw wakiil dëddu xarnu bi.
Yaa da ko wanoon ginnaaw ci sëñ Mama Ndiaye, du noonu la tudd. Yàlla jàmmam yàgg, macha allah. Foofu ngeen di jaar dikk léegi def ni mbokk moomu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar boo amee 20 wala 40 da ngay woote. Waaw, foofu ngeen di jaar dikk nu ànd ceeg yéen ci xilmul kitaab. Ngeen dikk def ni mbokk moomu 88 628 19 05, ñu seetal leen incha allahu taala, ràññeel leen seeni sarax, parce que sarax dafa bokk ci doomu aadama. Mais waxul rabbi zidni xilman googu, dama wax ne képp koo xam ne sunu borom dafa dogal ngay jàng.
Képp koo xam ne sunu borom dafa dogal ngay jàng, nga bëgg sa bopp ubbeeku, ngay am xam-xam. Gis nga lii boo ko defee di jàng, foo nekk kenn du la fa ëpp xam-xam. Te li ci gën a neex, boo ko defee da ngay sawar cim njàng. Boo amee doom joo xam ne dafa tayal cim njàng nii nii nangam sangam, defal ko nga xool, day bëggum njàng. Parce que njàng dafa am solo, am xam-xam, parce que jamono ji dafa toll foo xam ne boo amul xam-xam pour nga dund day jafe, parce que jamonoy xam-xam la. Ndaka jekk xam-xam moo yor réew mi ndaka jekk. Waaye rawatina suñu jamono ji. Nit ñi léeg-léeg dañuy am doom yoo xam ne dañuy xaw a tayal cim njàng, comme kalaasug di jégi di jëfoo bàyyee ah CP. Xam nga kalaasug di jégi dañoo tayal cim njàng, dara xamuñ ko. Léegi dafa baax jëlal ma mbokk moomu 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Mbokk moomu daw na, mën na jaarat foofu mu jaaroon léegi ci 88 628 19 05. Foofu ngeen di jaar dikk léegi ñu ànd ci ak yéen ci seen émission Hilmul Kitab, seetal leen ba mu leer ak borom ismullahi. 88 la 628 19 05, ñu ànd ci ak yéen parce que day baax nit ki seetlu di xam li ko jàpp, li nekk ci yaramam. Dama ne waxul rabbi sidni xilman, ku ko bind limub jaysun 313, ku ko bind limub 313. Jël ma mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kan la?
Sëñ bi ñu ziyaare.
Malick Kan la.
Ah, Kanna.
Malick Kan la, waaw.
Malick Kanna.
89, 1989.
Ah, 1989.
Waaw.
Malick Kanna. Malick. Tabixa bi naar yu la, dégg nga? Tabixa bi naar yu la, mais biddiw bi.
Waaw.
Ñu ngi koy wax Sams. Sams nag day génn dibeer muy dimanche.
Waaw.
Dana génn 7 heures, 14 heures dana génn, 21 heures dina génn.
Waaw.
Mais na nga li njëkk a taxaw ci yow, na nga génn ñett ndabilaax nga sarax ko, dégg nga?
Incha allah.
Incha allahu taala. Mu ne ba dee ndaw si dana am de.
Waaw.
Waaw. Di nga am ndimbalul sunu borom it, di nga yaatu wërsëg incha allah.
Incha allah waaw.
Mu ne yow Yàlla may na la tedd nga ak martaba. Moytul gaaw a mer, dégg nga?
Baax na waaw.
Waaw, moytul xuloo.
Baax na waaw.
Moytul fom ah.
Ma ko des fois dama koy faral di def moom.
Waaw, mu ne moytul xuloo nag, moytul fo mu bari, baaxul ci yow.
Baax na waaw.
Waaw, commerce baax na ci yow lool.
Baax na waaw.
Commerce baax na ci yow lool.
Incha allah waaw.
Dugal ci sa loxo, dégg nga, kon dina baax de, ndax bari na bénéfice. Mu ne bu dee ku sori ki, mu ne bu dee ku sori ki ngay laaj def ci ñaan, dégg nga?
Bu dee.
Ku sori ki ngay laaj def ci ñaan, kon da nga ko gis incha allah, incha allahu taala.
Incha allah.
Yow bul tiit, dalal sam xel rek.
Incha allah.
Waaw, ndax Yàlla aar na la ci say noon ak ñi la iñaane, ñi la soxore bari nañu. Malick Kanna na jaaraat foofu mu jaaroon léegi, ñu àggaleel ko ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu lay jaar nu àggaleel ko, wala ma neen mbokk def ni moom dikk nu seetal ko seet gu leer, bu aajoo ay ñaan ay ak i sarax des na ko baaxee, mu def ko am jàmm incha allahu taala.
Foofu lay jaar Malick Kanna ci 88 628 19 05 incha allahu taala. Jox ma mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, sëñ ñu ziyaare.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, Abdoulaye Ka. 1980.
Abdoulaye Ka 1980.
Waaw.
Abdoulahi sëñ Abdoulahi.
Waaw.
Tabixa bi maayu la, dégg nga?
Waaw, may.
Maayu mooy ndox.
Waaw.
Waaye mais biddiw bi marix lañ koy wax.
Waaw.
Marix nag dina génn talaata.
Waaw.
7 heures dina génn.
Waaw.
14 heures dina génn.
Waaw.
21 heures dina génn.
Waaw.
Mu ne bari nga ay jafe-jafe ak i xat-xat. Ak i cat.
Waaw.
Cat bari na ci yow lool.
Waaw.
Coono bi bari na lool.
Dëgg la, waaw.
Mu ne bu dee tool bi baax na, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yaa ngi sàkku mbir mu dëgër. Mbir mu jafe, waaye na nga góorgóorlu, dégg nga, ci li ngay sàkku.
Dëgg la, waaw.
Waaw, bul di gaaw a yokkat, dégg nga?
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu ko defee suñu borom dina la ci defal tawfeex de. Dogul, dogul te muñ rek.
Waaw.
Yàlla dina la defal xéewal ak barke ak teraanga.
Amiin, dëgg la, dëgg la.
Bu dee lu réer wala ñu sàcc ko wala mu yàqu, boo ci defee ñaan di nga ci am lu sedd sa xol. Mu ne Yàlla dina la ubbi de. Incha allahu taala dina dindi say njàqare ak say yitte yu jafe.
Dëgg la, dëgg la.
Muñal, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yow da ngaa bari ay noon lool ak ñu la iñaane.
Dëgg la, dëgg la.
Bari nga ñu lay xeex, sa wërsëg xaw a yeex. Waaw, na nga wut ay ñaan, dégg nga? Na nga wut cangaayul cat.
Ay cangaay, waaw, incha allah.
Cangaayul cat na nga ko wut, ndax cat moo la topp. Bu dee feebar bi nga laaj, ngelawul seytaane la. Ah, sëñ Abdoulahi na jaarat foofu nu àggaleel ko, wala ma neen mbokk def ni moom ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, na jaarat foofu dikk nu àggaleel ko, wala ma neen mbokk def ni moom dikk nu àggaleel ko. 88 la 628 19 05, foofu ngay jaar dikk nu seetal la ba mu leer incha allahu taala. 88 628 19 05 na jaar foofu, wala maneen mbokk def ni moom dikk nu seetal ko. Gis nga dijee, maa ngi woon ci liy dimbale comme sa saar gi, moo sa saar gi gu xaw a bañum njàng, seen xel mi kiiwut, dafa baax ci ñuy naan yenn yi, parce que kiis dafa baax. Kiis nga gis koo xam ne bopp bi dafay ubbeeku pour mu jàng mokkal du dara ci moom. Gis nga waxul rabbi zidni xilman, ku ko bindu limub jaysun. Jaysun mooy ñi xare woon Badar, 313, boole koog meewum gëléem ak lem, naan ko bisu dibéer. Ba tey mën nga koo bind bisu àllarba, naan ko bisu alxames. Mën nga koy sikkar dimanche yu nekk 777. Mu ne incha allahu taala ku koy def Yàlla dana la jox xam-xam, xam-xam zahir wa baatinan, da nga am xel mu rafet, loo jàng mokkal ko incha allahu taala, te doo fàtte it. Li ci gën a neex mu ne doo fàtte. Li ci gën a neex mu ne doo fàtte, parce que kiis dafa am solo. Waxul rabbi sidni xilman, loolu moom xam naa ñi jot a xam dara xam nañ ne du lu ndaw, parce que dafa bari ñoo xam ne li ñu jàng mënuñ cee xam dara. Dafa bari ñoo xam ne dañuy gaaw a bàyyi it, gaaw a bàyyim njàng. Jërëma mbokk moomu. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamu aleykum.
Salaamaaleykum. Mbokk mi, dugg nga, yaa ngi ci rajo bi. Salaamaaleykum. Waaw, mbokk moomu mën na duggaat. Dafa dugg te xam naa yëgul ne dugg na. Mën na jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngay jaar dikk léegi, nu seetal la ak borom ismullahi, nu seetal la seet gu leer, incha allahu taala, parce que léeg-léeg jafe-jafe yi day bari, nit ki bëgg a xam lan moo ko jàpp ak fan lay jaar ba li ko jàpp bàyyi ko, mu amuk réussir fii hasil ayat. Dafa baax ci gilee dund, dafa baax muy seetlu, parce que seet dafa bokk ci doomu aadama. Seet dafa bokk ci doomu aadama, parce que nit lu muy def da ko war a seet ba xam baax na am ndéet. Ci 88 la, 628 19 05, foofu ngeen di jaar dikk léegi, ànd ceeg borom ismullahi, mu seetal leen seet gu leer, ràññeel la say sarax, parce que sarax dafa am solo. Sarax, gis nga sarax, sarax gis nga li mu man, sarax mën na fanq sax dee. Gis nga suñ borom dig bi mu dig doomu aadama, ñetti dig la. Dig bu njëkk bi ñaan mën na koo fanq, bi ci topp sarax mën na koo fanq, waaye ba ci des nag dara mënu koo fanq. Foofu moom ak dogu la. Sarax amul lu mu mënut, parce que mag ñi bu njëkk sarax lañ ëppoon ci ñaan, ñaanlu, parce que ndax nañ dañuy wax ne ñaanlu léeg-léeg mën nga def mu bañ a jàpp, mais sarax du rase, du rate, maanaam sarax du échec, saa yoo defee rek day dal. Te ñaan mën nga def mu bañ a jàpp, mu ngi ci ñaan, mais sarax nag da dul échec. Moo tax nit ki dafa war a xam saraxam, di ko génne tout le temps. Man ko koy def nit ñi ñu yaakaar ne, man ko koy def ñu yaakaar ne yow mii naa ngi ci secret sàngam di nga ngi ñaan lu yaa fekk na defoo dara, da ngay saraxe rek. Jël sama kii kooku boobu dama ko fayal sama kii bi may mu ngi may kii de, mu ngi may seene sama kii bi, sama xawma yii di suyee nii, sama écran bi ma jàkkaar lool, fayal ma ko waay. Waaw, sama kii bi, waaw, fayal ma ko. Dafa bokk ci doomu aadama yi. Voilà, noonu laa ko bëggee. Dafa bokk ci natiiru doomu aadama muy génne ay sarax, xam saraxam. Jëla ma mbokk moomu. Salaamaaleykum. Mbokk mi, ñu ngi ziyaare. Alhamdulilah. Tabarkàlla, tabarkàlla. Tur bi?
Abdoulaye.
Abdoulahi, est-ce que man maa baaxee date de naissance bi?
Ah.
Date de naissance bi, date de naissance bi.
86.
86. Abdoulaye, tabiya bi ndox la, dégg nga? Muy maax yu biddiw bi nag mariix lañ koy wax. Dina génn 7 heures ci talaata. 14 heures ga dana génn, 21 heures dana génn. Na nga wut ñetti mbuusi soow yu sedd guy, nga sarax ko ñetti taalibe, ñetti taalibe, kenn ku nekk mbuusam. Boo ko defee, incha allahu taala, bu ci ñaan dara, yow fasal li nga bëgg, fas ko ci sa xol rek, suñu borom da koy faj. Waaw, loolu moom boo ko weddee def ko, defal rek isee.
Incha allah.
Suñu borom ah.
Ban bis la?
Talaata, talaata mën nga ko def 7 heures gi, mën nga ko def 14 heures gi, mën nga ko def 21 heures gi, waaye sa 7 heures bee gën nag, sarax bi gën a teel moo gën.
Baax na, incha allah.
Waaw, sarax bi gën a teel moo gën.
Ah, loolu rek ñu jóg.
Waaw, mais bari nga tiisu xol de. Ak i coona. Bu dee jigéen ji ngay laaj, am na wërsëg bu bari. Na nga dalal sam xel de.
Alhamdulilah.
Waaw, na nga dalal sam xel.
Alhamdulilah.
Ngay am ay xalaat ak i coona. Léeg-léeg sa yaram di tayal. Cat moo la topp.
Dëgg la.
Mu ne bu dee feebar bi ngay laaj, boo ci ñaanee mu wér, dégg nga?
Ah.
Feebar bi, boo ci ñaanee mu wér.
Kan bi?
Feebar, feebar.
Waaw.
Boo ci ñaanee mu wér, mu ne, dégg nga?
Incha allah, waaw.
Incha allahu taala.
Jërëjëf.
Alal ji dina génn ci sa loxo de.
Ak fu mu mën a génne, incha Allahu taala. Dina génn de.
Alal.
Waaw, te boo watuwul du dellu si. Mbokk ma mën a jaar foofu, sëñ Abdoulahi dikk nu àggaleel ko ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu lay jaar nu àggaleel ko ci seen émission Hilmul Kitab ak borom Ismullahi, ñu seetal leen seet gu leer, parce que dafa bokk ci doomu aadama nit ki xam saraxam, parce que sarax dafa bokk ci nit. Gis nga nit bu xamee saraxam di ko saraxe, lu bari ci lu ko jafe woon sun borom da koy defal tawféex muy yomb. Lu bari ci lu ko doon yàqal sunu borom da koy defal tawféex mu koy dëdd di ko wan ginnaaw, day dem ndànk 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 ba set wecc. Sarax dafa am solo, kon nit ki di xam saraxam, xam ni mu koy génnee, di ko génne tout le temps, da koy jariñ ba ëllëg yomal xewam sax da lay jariñ, parce que daf lay keral foofa. Kon sarax lu am solo la. Jëlal ma mbokk moomu. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar jëwriñ.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah, yaa ngi jàmm.
Yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Ah, mbokk moomu mën na jaaraat foofu mu jaaroon léegi ci 88 628 19 05 di ko nu seetal ko, wala keneen def ni moom 88 628 19 05 dikk nu seetal leen, ràññeel leen seeni sarax, parce que sarax dafa bokk ci doomu aadama. Nit ki bu xamee saraxam di ko génne, li ma wax léegi, daf koy dimbale ci lu bari ci dundam, parce que bari na ñoo xam ne li ñuy ñaanlu sax bariwul, mais li ñuy saraxe moo bari. Am na ñoo xam ne ñemewuñoo toog bis xëy bis ba añ laax de te saraxuñ, waxuma fanaanoo ko de, ba añ rek saraxewu ñemewuñ ko. Classe ak di jéggi ñoom mën nañu am weer duñ saraxe, parce que ñoom moom yaakaar nañu ne sarax moom yàqub xaalis la. Pourtant sarax dafa bokk ci doomu aadama, lu mën a fanku dee, lu lay keral ëllëg yowmal xiyam, loolu du lu ndaw. Amut soxla bu mënta faj nag. Dañ ne la soxla bu la jaaxal ci kaw suuf, jaare ko ci ñaan ak sarax nga xool ak bu mu mën a doon, jaare ko ci ñaan ak sarax nga xool, Yàlla da koy faj. Parce que Yàlla suñ borom moo tabe te dafa bëgg ku tabe, te sarax dafa bokk ci màndargay tabe, di génn di joxe, parce que yombul de. Nit ñi dañoo war a ji ma xam seeni sarax di ko def, suñ borom da leen di dimbale de. Foofu ngeen di jaar dikk léegi ñu ràññee leen seeni sarax ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 ak borom Ismullahi, seen émission Hilmul Kitab. Foofu ngeen di jaar dikk léegi incha Allahu taala. Gis nga, jëlama mbokk moomu dijjee ñu ñëwaat. Salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi ñu ngi ziyaare.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Amiin yaa rabbi.
Yaa jàmm ngeen yendoo.
Alhamdulillah.
Tabaarakallah.
Tabarkalla tabarkalla. Tur bi?
Alhamdulillah, Ibrahima.
Ibrahim. Nga bëggoon a leerlu.
Wallaahi.
Man nga ma baaxee date de naissance bi?
Waay waay, 63.
63.
Waay.
Seydina Ibrahim. Tabixa bi maahiyu la, dégg nga, muy ndox. Mais biddiw bi mustara lañ koy wax, mustara. Alxames lay génn. 7 heures dina génn di matin. 14 heures dina génn. 21 heures dina génn. Mais Seydina Ibrahim, na nga wut lu mel ni soow, soowu nag yi, waxuma soow wayal yi de, soowu nag yi, nga seral ko ba mu sedd, nga bàyyi ba bisub alxames bu ngeen añee ba pare ci 14 heures bi, nga seddale ko sa waa kër. Da nga fexe ñëpp naan, nga fas ci sa yéene, dégg nga, te bañ cee ñaan dara. Yow fas ko ci rek, bu ci tofli, bu ci def dara. Su ko defee sunu borom dina la fajal say aajo. Waaw, mu ne waaw, xew yu may gis xewu jàmm la. Waaw, damaa gis xarit yi day ñëwal, dégg nga.
Dëgg la.
Waaw, est-ce que Alhamdulilah.
Lu wér nga wax de. Alhamdulilah wallah.
Waaw, bu dee place bi ngay laaj ngir dëkk wala liggéey baax na, dégg nga?
Incha allah.
Na nga ko wuti ci sa wetu ndeyjoor. Bu dee wërsëg ngay laaj dafa takk. Cat moo ko téye, dégg nga? Gis naa aajo ju faju de. Seydina Ibrahim.
Waaw.
Gis naa aajo ju faju mu ne Njaay baax na ci yow lool. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Fallou moo dellu si waat.
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou Mbacke.
Ah, sëñ Fallou Mbacke.
Waaw.
Ah, date de naissance bi ñaata la woon?
2003.
2003. Ah, sëñ Fallou Mbacke. Mu ne sëñ Fallou Mbacke. Mu ne na nga saraxe juróom-ñaari doomi guro, dégg nga, yu weex. Kon dina baax ci yow de.
Waaw.
Incha allahu taala di nga am barke ak gudd fan. Incha allahu taala. Mu ne may gu ñuy jottalante mu jëm ci yow, dégg nga, lu la amal solo la. Mu ne dangaa bari loo yàqule lool.
Waaw.
Cat moo la topp nag, def ci ñaan mu dañ. Incha allahu taala. Mu ne bala ngaa duggati ci mbir na nga diisoo, dégg nga? Waaw, ndax li nga yàqule moo bari. Tukki bi wala tuxi bi nga daal di def baax na ci yow lool. Tukki bi wala tuxi bi nga daal di def, mu ne baax na ci yow lool.
Waaw.
Mu ne lii leetar la bu ñëwagul, dégg nga?
Waaw.
Wala muy xibaar boo jotagul, Yàlla nay jàmm.
Amiin.
Waaw, mu ne mbokk mi wala xarit bu feebar, li ko sabab ngelaw la, dégg nga? Mu ne jóg leen ci. Sàkkul koy ñaan. Waaye yow sa sarax ñetti ndabi laax la, na nga ko saraxe de, kon dina baax de, sëñ Fallou.
Waaw, incha allah.
Waaw, na nga ko saraxe te fexe wut lu la musal ci cat, dégg nga? Su ko defee suñu borom dana ci defal tawfeex de. Gis nga cat boobu. Gis nga boo wutee ngeer. Boo wutee ci reen yi.
Waaw.
Bind 70 weyn yàkkaadu.
Waaw.
Te jee ko fa laxeeg naas yi. Gis nga di ci naana ko sangu. Loolu dama koy joxe. Gis nga di jël loolu. Képp ku cat jàpp, wutal reeni ngeer. Xam nga ngeer? Ngeer bi ñu jàkkaar ne ay soj ak yooyu doo nga di ja, xamoo ngeer? Yow di ja tubaab nga kon xamoo ngeer. Sa patron de xam na ngeer, sa patron. Patron xam na ngeer, sa patron kaw kaw la, ci àll bi la dëkk. Jëlal ma mbokk moom mu ñëwaat.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man la Oumy Diop.
Oumy Diop.
Waaw.
Soxna Oumy.
Waaw.
Te da Waaw, baaxee ma.
maa bëgg seetal ma sama yaram.
Ñaata at nga am?
Waaw, baax na, waaw, baax na.
Ah, ñaata at nga am la, ñaata at?
50 at.
50 at. Waaw, soxna Oumy. Soxna Oumy na jaar foofu mu jaaroon léegi ci 88 628 19 05. 88 628 19 05, foofu ngay jaaraat léegi dikk nu seetal la sa yaram bi nga bëgg, nu seetal la ko, ràññeel la say sarax. Jëlama mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziyaare.
Delloo ziar.
Alhamdulilah. Tabarkalla, tabarkalla.
Maa bëgg nga seetal.
Ah, tur bi?
Maam Jaara.
Maam Jaara Buso.
Waaw.
Borom Poroxaan. Baaxee ma date de naissance bi.
Waaw, 92.
92. Soxna Jaaratullah.
Waaw.
Tabixa bi maahiyo la ndox, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi mustara lañ koy wax, mustara.
Waaw.
Dina génn alxames 7 heures, 14 heures, 21 heures.
Waaw.
Maam Jaara.
Waaw.
Na nga wut juróomi mbuusi soow nga saraxe ko juróomi taalibe.
Waaw.
Su ko defee dana baax ci yow de.
Ah.
Incha allahu taala.
Waaw.
Waaw. Mu ne soxna Jaaratullah.
Waaw.
Na nga sàkku ay ñaan.
Ah.
Waaw, parce que li la tax a jóg di nga ci am xol bu sedd de.
Ah.
Bari nga ñu la iñaane nag.
Waaw.
Waaye mënulul la dara ba tey.
Waaw.
Feebar bi jàmm ci topp, dégg nga?
Waaw.
Na nga saraxe ab gàtt.
Waaw.
Nu mu mel baax na, dégg nga?
Waaw.
Da nga sàkku ay ñaan, dégg nga?
Waaw.
Bari ngay gént lool.
Waaw.
Waaye nag boo sàkkoo, boo duggatee ci mbir, na nga dogg, na nga ci dogu, na nga ci amuk dogg.
Waaw.
Su ko defee sunu borom dana la ci dimbale de.
Waaw, waaw, baax.
Waaw, Yàlla dana la fajal say aajo. Am na leetar bu ak seegul ci yow it.
Ah.
Waaw, Yàlla na jàmm, am na lu ñu lay xibaar, waaye Yàlla na jàmm.
Amiin.
Waaw, su dee lu réer li wala mu yàqu.
Waaw.
Mu ne di nga ci am lu sedd sa xol.
Waaw.
Waaw, Yàlla dina jàppandal say mbir.
Waaw.
Yaa ngi waaj am gan, dégg nga?
Ah.
Incha allahu taala.
Waaw, baax na.
Incha allahu taala. Na nga saraxe 70 dërëm, dégg nga? Soxna Jaariyatu. Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Bu baax, maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziyaare.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Waaw, damaa bëggoon leerlu.
Waaw, baax ñu tur bi.
Man Abdou Faye la.
Ah?
Abdou Faye.
Abdou Faye.
Waaw.
Est-ce que doo yokk kàddu gi tuuti, sëñ Abdou?
Waaw, man Abdou Faye la.
Waaw, baaxee ma date de naissance bi.
1988.
1988.
Waaw.
Sëñ Abdou, tabiya bi maahi yu loolu, dégg nga?
Waaw.
Maahi yu, mais biddiw bi.
Waaw.
Ñoo ngi koy wax mariix.
Waaw.
Talaata lay génn, talaata.
Waaw.
7 heures dina génn. 21 heures dina génn. Même 14 heures bi dina génn. Sëñ Abdou. Ah, sëñ Abdou na jaar foofu mu jaaroon léegi, dikku nu àggaleel ko seetam gi, wax ko li koy jàpp, li koy yàqal ak sarax yi mu ci war a génn. Na jaaraat foofu dikk léegi, jox ma mbokk moomu. Salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi siyaare. Alhamdulilah. Tur bi?
Sëñ Mbacke Dia.
Sëñ Mbacke.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, tur bi?
Serigne Mbacke Dia.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Dia, Dia.
Serigne Mbacke Dia.
Waaw.
Sëñ Mbacke Dia, tur bi, kii bi, date de naissance bi?
1997.
1997.
Waaw.
Waaw, sëñ Mbacke.
Waaw.
Tabixa bi xawaa iyu la, xawaa iyu mi ngelaw.
Xawaa iyu. Waaw.
Mais biddiw bi xutaarit lañ koy wax.
Waaw.
Moom dina génn àllarba.
Àllarba.
Waaw, 7 heures dina génn.
Waaw.
14 heures dina génn.
Waaw.
Même 21 heures dina génn.
Waaw.
Waaw, yow nag li gën ci yow, na nga wut papier marabu yii.
Waaw.
Na nga ci wut 70 nga saraxe ko. Del faral di saraxe nag ay béye xaalis, dee ko faral di saraxe.
Ay?
Béye xaalis, béye moo xam 500, moo xam 1000 francs, ak lu sa nu sa poste toll rek, dee ko faral di saraxe lu bari.
Ay béye xaalis.
Waaw, saa yoo ko joxee am fukkam de moom, boo ci joxe.
Waaw.
Waaw, ci lu yomb sax. Waaw, sëñ Mbacke Ndiaye, sëñ Mbacke Dia. Na jaar foofu mu jaaroon léegi, 88 628 19 05.
Lagul teteen ndewum nga lambi xarnu bi. Bilaay amat la nga doono sedd tegi cër bu duun. Wàccal damu lagul teteen ndewum nga lambi xarnu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi, ñu ngi ziyaare.
Waaw, Cheikh Ibrahima moo dellu si waat.
Cheikh Ibrahim.
Waaw, dafa coupé woon sànq.
Waaw, borom date de naissance bi ñaata la woon?
63.
Ah, 63. Waaw, Cheikh Ibrahim. Borom 63. Mu ne dafa waxoon ne gis na aajo ju faju. Wax ne Njaay baax na ci yow lool. Soo ko deful, wutal ku la ko defal. Kon dina baax ci yow de.
Incha allah.
Mu ne at mi ñu ne Yàlla dina la ci ubbi.
Incha allah.
Di nga gis kéemtaan de, incha allahu taala. Di nga gis jigéen ju mucc ci ëmb it. Te soo ko gisee ci la la Yàlla ubbi, incha allahu taala.
Barakallah.
Incha allah. Na nga wut juróom-ñaari dërëm.
Juróom-ñaari dërëm.
Waaw, nga saraxe ko, moo xam peesu juróom la aku ñaar dërëm, moo xam ay ñaar dërëm aku dërëm, Ak na di juróom-ñaari dërëm rek. Nga saraxe ko, dina baax ci yow de.
Incha Allah.
Di nga am barke ak gudd fan, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, may gu ñuy jottalante mu jëm ci yow, dégg nga?
Jërëjëf.
Incha Allahu taala, tukki wala tuxi bi nga daal di def baax na ci yow de.
Ah bon.
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah, baax na ci yow lool. Da nga wut papier marabu nga saraxe ko bala nga ko def, dégg nga?
Dëgg la.
Boo ci amee 70, boo ko saraxee, suñu borom dina la ci defal tawfeex de. Incha Allahu taala, te nga wut ca ngaayal cat, dégg nga?
Jërëjëf.
Su ko defee suñu borom dina la defal tawfeex lool, Seydina Ibrahim.
Jërëjëf.
Leer na.
Leer na, macha Allah.
Macha Allah.
Yal na Yàlla may la fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Ah, man de wax dëgg Yàlla gis nga ma de.
Ah, macha Allah, ñaanalal kilifa gi, dégg nga, sëñ Mut Jóob caat.
Waaw sëñ.
Ñut Jóob caat.
Waaw, sëñ Mut Jóob caat.
Waaw, na nga ko ñaanal, dégg nga?
Incha Allah.
Na nga ko ñaanal moom it, suñu borom may ko fan gudd gu ànd ak wér gi yaram.
Yal na Yàlla nangu ñaan.
Amiin yaa rabbi. Ak sama dijje bi, sama dijje bi.
Ba tey rek, yal na Yàlla
Sama dijje bi ma jàkkaarloo, na nga ko ñaanal moom it.
Yow daal loo ñaan lu ne.
Ah.
Yal na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Fulandi ko.
Amiin.
Ubbil ñu buntu xéewal ñun ñëpp saa yaram ba baatin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu mën di ci jëriñu, di ci mën di jëriñ umma islam.
Amiin.
Waaw, am na suma benn doom bu toog nii sama wet, moom it du ma la ko joxam wala? Sama doom ji.
Waaw.
Xam nga moom itam de dafa bëggoon a xool ba xam.
Dafa bëggoon ma seetal ko.
Waaw.
Est-ce que mën nga maa jox turam?
Moom Xadi la.
Fatim.
Xadi, Xadi, Xadi.
Ah, Xadijatu.
Waaw.
Xadijatu. Moom biddiw bi xamar la, mais tabiha bi maahiyu la. Est-ce que mën naa am date de naissance bi?
94.
94. Soxna Xadijatu, 94. Mu ne yow mii yaa ngi ci xat-xat ak i jafe-jafe, dégg nga, ak i coono, waaye na nga muñ de. Yàlla dina ci def tawféex. Yàlla dina dindi say gàllankoor, ubbi sa bunti wërsëg. Mu ne bu dee kër gi ngay laaj, bari na coow ak xuloo, bari na ko lool, waaye boo ci ñaanee dina dañ de. Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Xadijatu.
Waaw.
Maa ngi lay ziyaare.
Delloo ziar.
Alhamdulilah. Waaw, mu daan ne soxna Xadijatu, sa tabixa bi maahiyu la, dégg nga, muy ndox. Mais biddiw bi xamar la, xamar. Xamar nag altine la moomee, altine.
Altine.
Waaw, comme suba, suba la altine.
Waaw.
Soo ko mënee da ngay wut ñetti mbuus soow nga fanaanoo ko, dégg nga?
Waaw.
Boo xëyee suba 7 heures du matin,
Waaw.
nga xool ñetti taalibe, kenn ku ne nga jox ko mbuusu soow, bu ko tàllal say loxo, bu ko ñaanloo dara, jox ko ko rek, def ko fi sabilillah.
Waaw.
Waaw, boo koy fee nga xool ni sun borom di doxalee say mbir, incha Allahu taala. Mu ne bu dee looy seet, toogal ba am 2 weer boo ko ñetteel nga dem ca.
Waaw.
Su ko defee suñu borom day ci defal tawfeex de.
Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf mbo sëñ bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Gis nga ko, reena bu tëdd ci suuf.
Yàlla na jàmm yàgg, macha Allah.
Amiin, amiin yaa rabbi yaa rabbana, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. Macha Allah, macha Allah, tabarkàlla. Mbokk yi mën nañoo jaar foofu ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Nu seetal leen seet gu leer, ràññeel leen seeni sarax, wax leen ko. Jox ma mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi siyaare.
Ñu ngi dala ziar baax.
Alhamdulilah. Tabarkàlla, tur bi?
Muxtaar.
Maxtaar. Maxtaar, date de naissance bi?
89.
89. Mouhamadou Maxtaar. Tabixa bi maax yu la, dégg nga? Mbokk yi, nañ def ni Maxtaar moomu jaar fi mu jaaroon léegi.
Wala Maxtaar dellu siwaat ci 88 628 19 05 ñu àggaleel ko, wala 88 628 81 08, 88. Jox ma mbokk moomu. Asalaamaaleykum.
Asalaam.
Sëñ bi, ñu ngi siyaare. Alhamdulilah.
Serigne Mbacke Dia moo dellusiwaat.
Ah.
Serigne Mbacke Dia moo dellusiwaat.
Serigne Mbacke Diagne.
Dia.
Dia, waaw kay.
Waaw.
Wàññi sa rajo nag, sëñ Mbacke, wàññi sa rajo.
Fay naa ko.
Waaw kay, yow da nga dégg daaj.
Waaw.
Macha Allah. Date de naissance bi ñaata la woon?
1997.
1997.
Waaw.
Serigne Mbacke Dia. Tabixa bi hawaa yu la, hawaa yu ngelaw.
Waaw.
Loolu laa waxoon, biddiw bi xutaarit la woon.
Waaw.
Waaw, àllarba nag la moomee.
Àllarba, waaw.
Waaw, na nga wut 70 papier marabu nga sarxe ko.
70.
Waaw, papier marabu da ngay faral di saraxe xaalisu kayit.
Waaw.
Na nga koy faral di saraxe lu bari.
Waaw.
Lu ci jàppandi ci yow rek mën nga koo saraxe. Amut ab lim. Su ko defee sunu borom dina la defal tawfeex de, Sëñ Mbàkke Ja.
Waaw.
Waaw, mu ne cat nag moo la jàpp.
Waaw.
Def ci ñaan mu dañ.
Wàllu place bi.
Waaw, mu ngi dikk, mu ngi dikk.
Waaw.
Yow bul di yàkkamti, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ndax Yàlla aar na la. Parce que yàkkamti day warul rëccu ci say mbir yu bari. Mu ne yàkkamti day waral rëcc ci sa mbir yu bari.
Ab.
Yàkkamti dafay waral rëccu, rëccu. Maanaam nga Waaw, ngay def bara dara ba noppi di ko rëccuwaat.
Waaw. Waaw.
Waaw, yow soo fit day gaaw a tiiti, dalal ko, dégg nga? Mu ne Yàlla dina teggal say coona, defal la wërsëg, defal la teraanga. Bu dee wërsëg ngay laaj, mi ngi féete ci sa wetuk càmmooñ.
Càmmoñ.
Waaw, na nga ci defi ñaan, dégg nga, te bul yàkkamti. Yàlla doon la jox fajuk aajo, mayul loo man ci waxuloo, rawatina aw jigéen, dégg nga? Waaw, na nga leen moytu de. Na nga moytu jigéen ñi.
Jigéen ñi, waaw.
Waaw, na nga leen moytu parce que baaxuñ ci yow. Te nga sàkku ay ñaan, dégg nga? Ah.
Loolu moom dama koy moytu bu baax moom.
Voilà, noonu laa ko bëggee nag. Su ko defee su
Loolu moom wax dëgg Yàlla moom am naa ci ndimbal Yàlla moom.
Mu ngoog, noonu laa ko bëggee, yow sama xarit nga. Noonu laa ko bëggee. Su ko defee nga sàkku ñaan, suñu borom dee ci defal tawfeex de.
Waaw.
Incha Allahu taala.
Baax na, waaw.
Waaw, mu ne bu dee place baax na, dégg nga?
Ah.
Place bi baax na, dégg nga? Sarxeel gura wala ak seq.
Baax na, waaw.
Waaw, mën ngaa sarxe ñaar yépp sax.
Waaw.
Gura gi nu mu toll baax na, seq gi nu mu mel baax na.
Seq gi.
Waaw, nu mu mel baax na, koo ko joxe baax na. Na def jullit rek.
Baax na, waaw.
Waaw, na def jullit rek.
Baax na, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke.
Baax na, jërëjëf.
Sëñ Mbàkke Ja, jërëjëf, macha Allah. Mbokk yi, mën nañoo jaar foofu sëñ Mbàkke jaaroon léegi, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziyaare.
Moxtaar la, 89.
Maxtaar 89.
Waaw.
Waaw, Mouhamadou Mokhtar du yaa dikkoon léegi dagg.
Waaw.
Cheikh Mouhamadou Mokhtar. Mu ne moytul xuloo, dégg nga? Moytul fo mu bari. Moytul fo mu bari, baaxul ci yow. Commerce baax na ci yow nag, commerce. Dugal ci sa loxo, kon dina baax de. Waaw, dina bari bénéfice lool, incha Allahu taala. Mu ne Yàlla aar na la ci say noon ak ñi la iñaane. Waaw, ñi la soxore ñëpp bari na, bari nañu lool sax, waaye sunu borom dina la ci musal de. Waaw, waaye bul di tiit mukk. Bul di tiit mukk ndax Yàlla aar na la. Waaw, bul di tiit parce que Yàlla aar na la, te Yàlla kum aar waroo tiit. Waaw, sunu borom dina la yëkkati ci say noon, dina la jox teraanga ju rëy. Moytul yokkat, dégg nga?
Mouhamadul Maxtaar mu ne moytul yokkat yokkat. Gaaw a bàyyi ci mbir, maanaam dem ba ci yàgg daal ngay bàyyeendiku ci mbir di commencé di ci tayal ak yooyu. Ah, allo.
Waaw.
Yokkat yokkat, xam nga yokkat yokkat mooy nan laa ko mën a wax.
Xam naa li nga wax.
Voilà, na nga ko moytu, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee suñu borom dee la defal tawfeex de. Mu ne yow di nga am sa bëgg-bëgg, di nga doon ko am daraja incha allah ci barab boo mën a dem nag, suñu borom dina la fa yëkkati. Mu ne yow ku nit ñi bëgg nga, borom njàqare luy daj nga it. Waaw, borom njàqare luy daj nga, say njàqare day dañ incha allahu taala. Suñ borom dina la ubbi it. Waaw. Waaw, dana la ubbi ubbi gu rëy incha allahu taala. Mu ne bu feebar bi ngay laaj dina wér, dégg nga, waaye day boole fajum sëriñ. Mu ne bu dee feebar bi ngay laaj dina wér, waaye day boole fajum sëriñ ak fajum docteur. Kon sunu borom dina ci def tawféex incha allahu taala. Na nga saraxe xaalisu kayit, dégg nga. Na nga saraxe xaalisu kayit, xaalisu kayit.
Xaalisu kayit.
Waaw, kon dina baax lool incha allahu taala.
Ban bés?
Boo ko joxee rek baax na, boo ko mënee joxe bisub Maxtaar, du Maxtaar mooy tur bi. Boo ko mënee joxe bisu altine, 7 heures gi, 14 heures gi, du 21 heures gi, lépp baax na. Waaw, mu ne bu dee place bi di nga ko am de incha allahu taala, place bi bari na wërsëg lool tamit. Waaw, waaye bul di yàkkamti, dégg nga.
Incha allah taala.
Waaw, boo yàkkamtiwul rek lépp dina baax incha allah. Mouhamadou Makhtar.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, mbokk yi mën nañoo def ni Cheikh Mouhamadul Makhtar jaar foofu mu jaar léegi, jox mu mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi ñu ngi ziyaare. Allo.
Ñu ngi lay delloo ziyaar.
Alhamdulilah, yokkul kàddu gi, yokkal kàddu gi.
Mbaa yaa ngi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi am jàmm bu baax di sant Yàlla tabarkàlla. Mbokk yi mën nañ jaar foofu mbokk moomu jaaroon léegi wala mu dikkaat 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mbokk mi ñu ngi ziyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Ndax mën nga maa jël ci suuf?
Aha kay, waaw.
Yàlla nañ ko dolli ay murit te Yàlla raw pexe marit te Yàlla mu gidi fariit ba toll gaa yi xarnu bi. Nan ñaan ci Yàlla mi samat mu may Sëriñ Abdou Samad te may Sëriñ Abdou Lahat xar baaxi doy waa xarnu bi ci booti xul wa falil. Sëriñ mag bi tudd yéen Yàlla bu seeni barkeneen ndax Yàlla naatal xarnu bi te may yokk Abdou Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi. Te Yàlla Ibrahima moom def xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem ni dooni saalihin ci soowu jant ak feneen Yàlla na saali di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Dunduk sooy bu gaak alal ji bari jaa jam dara jaal Yàlla na ko Seex Bàmba misaal ci sunu sooyum xarnu bi. Te may nu barke agrila te sor ngërëm ci murtala boo ko soob mu ne xalaa aajaati ji xarnu bi. Mboolem di Seexi Bàmba am Yàlla ñu gën te yokku gëm kon dey nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi. Musaa Kami seen werekaan moo leen di way di leen dagaan te sant tey tagga kañaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ngeen ji baay mooy yaay baay sama ndey maa dam bi ci xarnu bi. Sey na Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñëpp ngay mooy yaay baay sama yaay maa dam bi ci xarnu man leebu naa leen làkk leen wax naa wala bakkal leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, sëñ bi ñu ngi ziyaare.
Waaw, Cheikh Ibrahima moo dellu si waat.
Cheikh Ibrahim.
Waaw, numéro bi laa bëggoon rek ci suuf bu ma nee.
Numéro bi ci suuf, waa jëlal ma ko ci suuf ma jox ko ko.
Géwél bu jaaxle war a ñaan Ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sayyidina مولانا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ bi noongu lay teeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu lu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu lu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Nangu dagaan nag ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am di Mustapha mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baayi ñu am, ak aqi Seexi Bambaam, sëriñ bi geesul xarnu bi.
Mbokk yi mën nañ jaar foofu, mbokk mi jaaroon léegi dikk léegi ñu ànd ceeg moom ci émission Xilmul Kitab 88 628 19 05. Jëloon mbokk moomu. Salaamualeykum. Sëñ bi ñu ngi ziyaare. Ah, ma jël la ci suuf.
Xarnu bi tey jii ma wax bane tareet, ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. Te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon, tey ku ko ñaan muriti yépp la ko ñaan, ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal lanu jooy, boonu fabul leenu ne wooy, ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam, ku ñàkk yaay day namp maam, buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi. Fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot, ku munta boon nga jox ko bi. Tafa murit yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dollu seen alaal, ndax Yàlla na atel xarnu bi. Ndax Yàlla am di Mustafa, tabax jumaa yi Mustafa, bam tale Marwata ak Safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mbaale murit yàpp a ngi jooy ngir lu yu bay mu dalli gooy, ba seeni addiyaa ngi booy. Sarax nu naatal xarnu bi, jamono jaa ngi xiif a xiif, luñ togg bar gi nekk fuuf. Cheikh Bamba neel gën ci mbindeef, mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Tax na ñi daa joxe ngi laaj, ñii jàpp seeni sas di xaaj, kenn dootu dem fenn ba waaj. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Bekkoor bi tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tuut, ñàkk gi tax na kër yi weet. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Sa dem gi tax na ñépp jooy, nawet di sax dootuñu tooy, léeg-léeg mu war ba tooli gooy. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Xam na ne yaanu daa tawal, daanu bayal, daanu ñoral, daanu roñal, daanu.
Mbokk mi na jaar foofu, mbokk mu jaaroon léegi dikk ñu ànd ceeg moom ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Foofu lay jaar léegi dikk nu ànd ceeg moom ak borom ismullahi ci seen émission Xilmul Kitab di am fii ci Bawal Média FM dimanche bu nekk 22h30. Dañ ci ànd ak yéen incha allahu taala. Ci matin bi it dañ ci ànd ak yéen 6h bu jotee. Jox ma mbokk moomu. Salaamaaleykum. Mbokk moomu mën na jaar foofu mu jaaroon léegi dikkaat, wala kaneen def ni moom dikk nu seetal ko seet gu leer incha allahu taala ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Foofu lay jaar léegi dikk nu ànd ceeg moom seetal ko seet gu leer, ràññeel koy saraxam. Seen émission Xilmul Kitab di am fii ci Bawal Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Bawal tableau caabi. Yéen a ngi koy xam dimanche bu nekk 22h30 seen émission Xilmul Kitab. Matin bi it ci suba altine ci suba yéen a ngi koy am bu 6h jotee wala bu 6h tegalee incha allahu taala jàpp 8h. Foofu ngeen di jaar léegi dikk nu ànd ceeg yéen Ànd ci yéen incha allahu taala ba ngeen doyal rek. Ah DJ, buñ doyalu doo doyal yow. DJ muñ na de. DJ daal da ngaa sonn de, daa sonn. Ñu jox la attaay nga naan wala café? Café nga bëgg? Man attaay laa bëgg. Café moom, café yi nga ciy naan bari na. Café gu bari baaxul de DJ. Foofu ngeen di jaar léegi dikk, macha allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar dikk léegi, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission Xilmul Kitab ak borom Ismullahi, foofu ngeen di jaar dikk léegi incha allahu taala. Gis nga DJ, maa ngi doon waaj a dikk ci ku bëgg ubbeeku. Ubbeeku laa wax de. Gis nga ubbeeku dëgg, ku ko bëgg, moo xam ci wàllu mbooloo wala bayre wala wërsëg wala palaas, ba ci ñi nga xam ne dañuy sàkku ay taalube. Jëloon mbokk moom tey ngeen dégg xam-xam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi ziyaare.
Ah, ana waa kër gi?
Sant rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabarkalla, tabarkalla.
Waaw, daa bëggoon a seetlu.
Waaw, baaxee ma tur bi.
Moussa Aw.
Moussa Aw.
Waaw.
Moussa ndox ak sawara. Date de naissance bi ñaata la?
1966.
1966. Seydina Moussa kallaamu la.
Waaw.
Tabixa bi naari yu la, dégg nga?
Waaw.
Mais biddiw bi ñoo ngi koy wax mariix.
Mariix.
Waaw, dina génn talaata 7 heures.
Waaw.
14 heures, 21 heures.
Waaw.
Waaw, su ko defee na nga wut ñetti ndabi laax nga saraxe ko.
Ñett wala ñeent?
Ñetti ndabi laax, ñett.
Waaw, waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Waaw, na nga ko def bisub talaata. Su ko defee suñu borom dina la defal barke.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, dina defal mbir yu bari yu la jafe woon mu yombal ko.
Incha Allah.
Waaw, waaye yow sam xel day gaaw a tiit, mu ne yow Seydina Moussa.
Waaw.
Waaw, ngay am ay xalaat ak i coona.
Wallaahi.
Waaw, bu dee feebar bi ngay laaj, boo ci ñaanee mu wér de, incha allahu taala.
Ah.
Feebar bi, mu ne feebar bi boo ci ñaanee mu wér, incha allah.
Incha allah, waaw, waaw, waaw.
Waaw, alal juy génn sa loxo it, te boo amul ñaan dëgg, boo amul ndimbalu Yàlla dëgg, du dellu si.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, incha allahu taala. Mu ne feebar bi day metti sa yaram léeg-léeg.
Waaw.
Yaram wi tàng. Mu ne saytaane su ñuul moo la jàpp, boo ci ñaanee mu wér. Waaw, saytaane su ñuul. Mu ne bu dee wërsëg wi ngay laaj bari na, waaye dafa kalu, cat moo ko téye. Cat moo ko téye, moytul xuloo, dégg nga?
Incha allah, waaw.
Baaxul ci yow.
Waaw, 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 jërëjëf.
Waaw, day yàq sa mbir yu bari.
Jërëjëf.
Na nga saraxi ginaar gu ñuul.
Incha allah.
Incha allahu taala dana la defal, dana la dindil mbir yu bari yu nekkoon ci yow.
Jërëjëf. Ñetti dabi laax. Ñetti dabi laax ak ginaar gu ñuul.
Ak ginaar gu ñuul, waaw.
Incha allah.
Incha allah dana baax ci yow de, Seydina Moussa.
Incha allah, jërëjëf waay.
Kàllaamu laa, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, maanaam talaata mooy sama bés.
Ah.
Talaata mooy bés bi wala?
Talaata mooy bis bi, waaw, talaata.
Waaw, incha allah.
Incha allahu taala.
Mënoo am sa numéro ah?
Sama numéro du waa, jël ko ci suuf, ma jox ko numéro bi, jël ko.
Xamal.
Dagg na, dagg na sax, wàcceel, dagg na. Mën na jaarat foofu mu jaaroon léegi, dikk nu baaxee ko ko ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, wala mbokk def ni moom dikk nu ànd ceeg moom seetal ko seet gu leer, incha allahu taala. Di jël mën nga xel xom, xel xom jeex na de, xel xom jeexul, xel xom jeex na de, yow de moonu jeex na kay, xel xom jeexul. Ah, suba ngay dem, xel xom jeex na di. Foo nekkoon? Ku taalube yow. Foofu la mbokk yi jaar léegi dikk nu ànd ceeg moom seetal ko seet gu leer, baaxe ko ay saraxam ba ajooy ñaan, incha allahu taala des na ko tegtal Ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, foofu ngeen di jaar dikk léegi. Gis nga DJ, maa ngi ñëwoon ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku. Ubbeeku, parce que ubbeeku dafa am solo. Gis nga képp ku bëgg a ubbeeku dëgg ci wàllu mbooloo, bu dee ci nga ko bëgg a ubbeeku, wala ci wàllu bayre, wala ci wàllu wërsëg, ci wàllu palaas, wala sax ay taalube nga bëgg. Mbokk sëriñ si wuti taalube, gis nga lii ba lay wax, ko def di nga am barke, di nga siiw, di nga am teraanga, di nga ubbeeku incha allahu taala. Yàlla na la jàpp nag boo ko defee. Te li ci gën a neex alxuraan la. Li ci gën a neex mooy alxuraanul karim la. Képp ku ko def da nga ubbeeku yow DJ incha allahu taala. Lenn kay ci nekk sa yaram taq, parce que am na cangat yoo xam ne boo ko defee bu sa yaram taqee ñaari du la jàpp. Fekkente ne cat beeg rab yeeg yooyu dafa bari ci sa yaram du la jàpp, wala bu la jàppee du mën a yàgg sa yaram. Mais bu fekkente sa yaram dafa set ba nga def ko, nga xam ne secret am na. Lii képp ku ko def suñ borom dana la ubbi incha allahu taala. Looy bind? Da ngay bind sóoratu naaj mi, aaya bu ne nga teg ca aaya bii muy lazina xaala lahum naasu inna naasu xat jamahu lakum faxsawum fa zaadahum imaanan wa xaalu asbuna laahu wa nixmal wakiilu. Ma baamtuwaat aaya bi: allazina xaala lahum naasu inna naasa xat jamahu lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa xaalu asbuna laahu wa nixmal wakiilu. Ma baamtuwaat laaya ji: allazina xaala lahumu naasu inna naasa xat jamahu lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa xaalu xasbuna laahu wa nixmal wakiilu. Gis nga ku ko def ba saar wi jeex, di ubbeeku, ubbeeku ci mbiru ci wàllu doomu aadama, ubbeeku gu am doole laa lay jox. Gis nga ku ko def loo bëgg am ko incha allahu taala. Sortu naj mi ngay bind aaya bu ne nga teg ci aaya boobu ba mu jeex nga koy sangoo. Soo ko mënee nga def comme xàmbu, saa yu ko bindee bu jeexee bindaatal ba den teg, nga koy sangoo sangu bu tëxe arrêté. Nga xool boo tëjoon sam néeg sax da ngay am secret. Dafa am nga gis yenn kilifa yi nii nga yaakaar ne amuñ secret, dañoo am secret. Secret ci boppam moo am, te lii dafa bokk ci secret yi. Képp ku ko def suñ borom dina la ubbi incha allahu taala. Boo ko defee pare ngay sikkar suma afido min haysu afada naasi wastaxfiru laaha inna laa xafuurun rahimun. Nga koy sikkar jaysun 313 suba ngoon. Gis nga DJ, lii képp ku ko def suñ borom dana la ubbi. Gis nga loo tëju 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 tëju, boo bañ a ubbeeku bu ko def, ku bañ a ubbeeku rek lii bu ko def, suñ borom da lay ubbi incha allahu taala. Secret bi ci topp bi may joxewaat, gis nga làmmiñ dafa bon, bët du làmmiñ yépp sax, mais dafa am làmmiñ yu bon, am bët yu bon, dañoo am tooke. Yooyu buñ la tuddee te amoo noo mel daf lay jàpp di la yàqal say mbir.
Doomu aadama ni yow léeg-léeg day jóg ngir iñaane la. Ngeen bokk, moo xam da ngeen a nekk ci benn société di liggéey, nga ëpp ko compétence, du noonu la nga waxee dijje, maanaam nga gën koo aay, gën koo qualifié, mu jóg pour iñaane la. Moo xam da ngeen a bokk genn kër, mu gis ngay avancé, moom avancé wul, mu iñaane la. Moo xam sax da ngeen a bokk jenn jëkkër, ngeen nekk ay wujj, mu iñaane la. Ak nu ngeen man di bokkee, nit day gis moroomu nitam rek iñaane ko ngir bëgg koo yàqal. Rab it dafay bëgg a yàqal doomu aadama, parce que léegi dafa am rabu cosaan, am rab woo xam ne daf la gis bëgg la, am na rab woo xam ne daf la gis bañ la, am na rab woo xam ne sa moroomu nit moo la booleeg moom ngir mu lay yàqal. Gis nga lii ma lay bëgg a jox, yi ma lay limal yépp, bu mu ci man di doon, bu nekkoon ci yow, boo ko defee dafay dal di dañ. Moo xam rab bi, moo xam liggéey bi, moo xam cat bi, bët beeg làmmiñ bi, lépp. Moo xam même seytaane bu la jàppee, seytaane dafa def ngelaw romb dugg la, lu mu ci mën a doon, boo ko defee dafay dañ. Te li fi gën a neex mooy dootu la duggati diirub 6 weer wala at. Bu fekkente ne da nga moytu sobe, at duñ la jege. Te lu mbokk moomu tey ngeen di dégg xam-xam. Salaamualeykum. Mbokk mi mën na jaar foofu mu jaaroon léegi, wala maneen mbokk def ni moom ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Foofu ngay jaar dikk léegi, ànd ceeg borom ismullahi, nu seetal la seet gu leer, ràññeel la say sarax, wax la ko sa bopp fëgg nga nekk ci jàmm. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission Xilmul Kitab, ngeen ànd ceeg borom ismullahi, mu leen koy mu leen ci ànd ak yéen dimanche bu nekk 22h30, mu ci ànd ak yéen incha allahu taala. Fegg seeg sama DJ bi, DJ Kamori, dee leen ko ñaanal nag moom it, dee leen ko ñaanal parce que DJ bu ñàkk taalibe la te mu ne demul xel xom. Man du ma yaakaar ma dikkee ci ngoon sax dama fekkoon da ngaa dem xel xom bay doo war a dikk, ndekete demoo xel xom. Yàlla na sa jàmm yàgg, macha allah. Gis nga li ma doon wax DJ, gis nga lépp lu nekk ci yaramu doomu aadama di ko yàqal, lii boo ko defee loolu dafay daal di dañ incha allahu taala. Te sun borom dalay aar ba kenn du man ci yow dara. Bari na nag ay buntu, dinaa leen ci jox benn buntu wala ñaari buntu ci secret bi muy watiini banaasi, nekk 20 saar. Watiini banaasi 20 saar la, nekk 20 saar yu yéeme. Ku ko man sax saa yoo xëyee jàng ko bala ngaa dem fenn. Gis nga dijje watiini banaasi, képp ku ko bind ba mu àgg, nga wut sangu sungu fas xay. Xam nga xay, xay garab gu dëgër googu te xaw a njool nii tuuti, xanaa bari na côté Kaolack, xanaa bari na fa de côté Saalum foofu. Garabu xay nga wut ko, wut sunguf bi, fekk bind nga watiini ba naa si teg. Nga def ko ci ndox mu yem, bàyyi ba xaaju guddi. Loolu nag xam naa kuy fanaan moom dong moo koy man. Nga bàyyi ba xaaju guddi, nga daldi teg sa kaw lal lu mel ni perméable boo xam ne du tax sab lal mën a tooy, nga teg ko ci kaw lal bi. Danga koy def ndox mu yem nag. Gis nga sangoo ko ci sa kaw lal, koy def ndox mu yem, nga xam ne jurut muy walangaan di def ko ndox, na saw yaram tooy rek. Benn yoon laa la wax moom nga koy def. Gis nga secret bi, képp ku ko def, lépp lu nekkoon ci saw yaram dafay daldi dañ ci nu mu gën a gaawe nag. Te ku la liggéey yàqu, kenn du la laal, ku repp rek moo lay laal, parce que secret la, dafa am.
Parce que li tax ñu koy bëgg nga koy sango foofu sax, maam nit boo ko dee def, bu la nit gisee dafay yàqu. Boo ko defee nga toog ba fendi sol sa yére, jeex na, da lay protéger at wala 6 mois. Na nga moytu sobe nag, sobe àndul ak moom. Gis nga li ma la wax ni DJ du jaaxaan de, billahi illa si laa ilaaha illa huwa, ku ko def bu cat nekkoon ci yow, rab nekk ci yow, saytaane nekk ci yow, nga bindee ko génne xorof yu leer, defee ko ni ma la ko waxee, lépp dafay daal di dañ ci kàttanuk sunu boroom. Bu ci sunu boroom di ànd muy dañ, amul sikki sàkk. Watiini banaasi, parce que 20 saar la yoo xam ne li ci nekk kenn mënu la ko wax. Nee naa la dijje loolu boo ko mënee sax yow saa yoo xëyee boo jullee suba bala ngaa génn jàng ko. Nga xam ne sunu boroom mooy kéemaan. Alxuraan mooy loo xam ne sunu boroom moo ko fi wàcce ngir mu defar sunu société ñun doomu aadama yi, ngir mu àtte ñu sunu diggante, leeral sunu diggante. Ba noppi mu jël secret moom sunu boroom, secret def ci biir alxuraanul karim, ci biir laaye yi, baat yi lépp, nga xam ne boo ci jël dafay mën a faj aajo. Am na ñu ko xam mais am na ñu ko umbule, mais amul sikk sàkk ne amul lu yem ak alxuraan ci kaw suuf. Lu ñëw ci kaw suuf alxuraan a ci gën, moo dàq faj aajo. Watiini ba naasi jëlal ma mbokk moomu. Asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziyaare.
Waaw, maa bëggoon a xool.
Daa bëggoon a xool tur bi nan la?
Sëñ Fallou Faye.
Sëñ Fallou
Faye.
Faye.
Waaw.
Waaw, yokkal da yokkal kàddu gi tuuti te baax na date de naissance bi.
Waaw, sëñ Fallou Faye, 18 ans.
Ah, Ah, 19 ans.
19 ans. Waaw.
Serigne Fallou Faye, 19 ans. Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw.
Tabixa bi 3 3 3 bi la suuf.
Waaw.
Waaw, mais biddiw bi ñu ngi koy wax soxal.
Waaw.
Soxal nag gaawu la moom muy samedi.
Waaw.
7 heures dina génn, 14 heures dina génn, 21 heures dina génn.
Waaw.
Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw.
Soo mënee wut ab yére moo xam yére bu mën a doon, boo xam ne sol nga ko daal, sol nga ko ba mu saf ci sa yaram.
Waaw.
Nga fóot ko ba mu set.
Waaw.
Nga saraxe ko.
Waaw.
Dana baax ci yow de, Cheikh Amadou Fadal.
Waaw.
Waaw. Mu ne di nga am ndimbalul sunu borom de.
Waaw.
Di nga yaatu wërsëg it incha allahu taala.
Waaw.
Yow yàlla may na la tedd nga ak martaba.
Waaw.
Moytul gaaw a mer, dégg nga?
Waaw.
Moytul fo.
Waaw.
Fo baaxul ci yow de, Cheikh Amadou Fadal.
Baax na.
Waaw, moytul xuloo it baaxul ci yow.
Waaw.
Sunu borom dina defar say mbir incha allahu taala.
Waaw.
Waaw, yow bul di tiit.
Waaw.
Dalal la sam xel. Ndax yàlla aar na la ci say noon ak ñi la iñaane ñëpp ak ñi la soxore ñëpp.
Waaw.
Bari nañ lool nag, mais sunu borom aar na la ba noppi. Cheikh Mouhamadou Fadilu Faye mën na jaar foofu mu jaaroon léegi ci 88 628 19 05 wala 88 6.
Taaraara jaal Aminata yaa doon njol Aminata Tuuba di sun Madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa neexa way te neexata ngir xarnu bi amoo ci maas.
Kon nañu di heure bi jeex na parce que man maa ngi xaabaabal.
Bu leen pousse seen rond nag, DJ Albachir mu ngi ñëw ànd ak yéen ci seen émission bi mu tudd Bawal Night, Bawal Night, Bawal Night, ah, Guddig Mbàkke. Waaw, émission Bawal Night, Guddig Mbàkke, émission DJ Albachir mu ngi ñëw ànd ci yéen léegi. Bu leen randal seeni rajo. Man nag, képp koo xam ne yittewoo nga ma, sama numéro téléphone 77 la, 091 84 21, 77 091 84 21. Boobu mooy sama numéro si lay wuyoo. Képp koo xam ne woo nga ma ci, digga ma jot, incha Allahu taala. Di leen jox rendez-vous 6 heures, incha Allahu taala. Bu tegalee ay minutes dinaa fi dikk ànd ak yéen ci seen émission Baol Matinal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ami xaw si ewe yoon yaa soob njëriñ awoon waman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasal yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi.